Billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Allahuma salli ala sayidina wa mawlana Muhammadin annabiyi al ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallim. Mbokk mi, yow miy déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala Muhammadin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, nu ñëw ak yéen ci fukkeelu waxtaan ak ñett ci fukkeelu fan ak ñett ci koor gi, di ci indiwaat ay leeral ci salaatu tasbiix bi ñu doon waxtaane ci waxtaan wu njëkk wi yu jiitu wi. Alxaafid Almundiri nee na salaatu tasbiix wax ju baree bari wax nañ ko ci, waaye nee na bu ñu yemee ci bi ñu waxtaane woon keroog rek, waxtaan wi jiitu, nee na doy na sëkk ci defin woowu. Niñ leen ko waxe woon ne salaatu tasbiix ñeenti ràkka la, ñeenti ràkk yépp ñoo bokk nuñ koy defee. Mooy boo kàbbaree ba jàng alfaatixa aku saar, nga wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar 15 yoon. Ci taxawaay boobu dong nga koy wax 15 yoon. Boo rukkoo nga wax ko 10 yoon, boo siggee ci rukkoo ba ba taxaw nga wax ko 10 yoon, boo sujjootee nga wax ko 10 yoon, boo siggee sujjoot ba toog nga wax ko 10 yoon, boo sujjootaatee ñaareelu yoon nga wax ko 10 yoon, boo toogee ca jóge ca sujjootu ñaareel ba nga wax ko 10 yoon. Ci la sallallahu alayhi wa sallam wax ne 75 ci ay tasbixaat danga ko am ci rakka bu ne. Kon noonu nga defee rakk bu njëkk bi, noonu ngay defewaat ñeenti rakk yépp. Al Bayhaqi andi na ne Abdullah ibn al Mubarak nee na noonu yi la ko gaa yu baax yi daa defee. Wax na sax moom Ibnul Mubarak ne bu fekkee danga koy julli ci guddi, nee na li ñu gën a sopp mooy nga def ko ñaar ñaar, boo jullee ñaar rakk sëlmal, julliwaat ñaar rakk sëlmal, nee na moo gën. Bu fekkee nee na bëccëg nga koy julli, nee na bu la neexee mën nga koo ñaar ñaar, maanaam ñaar rakk yu ne nga sëlmal. Nee na bu la neexee tamit mën nga koo wéyal rek, boo julli ñeenti rakk yépp doo ko def benn sëlmal. Mu leeral ci tamit ne ni nga daa jullee julli farata yi, nga xam ne boo rukkooee wax subhaana rabbil azim, subhaana rabbil azim, subhaana rabbil azim ñetti yoon, nee na tamit ci salaatu tasbiix, nee na loolu ngay jiital njëkk doog indi sàbbal yooyu. Kon boo rukkooee da ngay wax subhaana rabbil azim, subhaana rabbil azim, subhaana rabbil azim ñetti yoon, comme ni nga koy defee ci julli farata, doog a indi nag subhaanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar 10 yoon. Nee na tamit woo daan sujjoot ci jullik farata wala yeneen julli naafile yi di wax subhaana rabbiyal a'la ñetti yoon, nee na noonu tamit ci salaatu tasbiix moom ngay njëkkee, nga xam ne kon boo sujjootee da ngay jiital subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la, dooga nag indi sàbbal yi muy subhaanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar 10 yoon. Kon loolu lu ci mat a xam la, ay leeral la yoo xam ne Abdullah ibnul Mubarak moo ko wax. Mu ne tamit moom Ibnul Mubarak, bu fekkee da nga ci def sujjóotu sahwi, maanaam boo juumoon ci julli nga yokk ci wala nga wàññi ci, di ko sujjóotal ba'da salaam wala qabla salaam, nee na sujjóot yooyee doo ca sàbbal, doo ca wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar comme ni nga ko defee woon ci yeneen sujjóot yi, nee na doo ko ci def. Ndax kat nee na li nga war a wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ci ñeenti rakk yépp, boo ko totalisé, boo ko boolee 300 la war a doon. Te sujjóotu saxwi yi, maanaam boo ko ca defee kon lim boobu day ëpp. Te sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne rakk bu ne 75 lay doon. Loolu lépp boo ko boolee muy 300. Kon boo ca boole sujjóot saxwi di ko ca wax day ëpp. Moo tax mu ne kon sujjóot saxwi yi boo ko ci dee def, sujjóot saxwi yi doo ko ci def, doo ko ci def comme ni nga koy defee ci sujjóot normal yi. Kon Li gën a wér ci boroom xam-xam yi wax ko te andi ko ci téere yu bari mooy doxin wi. Teewul nag ñeewuñu naneen wérut. Waaw, bu ko defee boo dajeek yeneeni doxalin wudul wi, bul jàpp ne ñooña wérlewuñ, waaye ñoom boroom xam-xam yi dañoo wax ni bii moo gën a wér. Segam nag lu gën rekk lañuy wër, kon dañuy jàpp ci li gën, ñu sukkandiku ca di ca sàkku lañu bëgg. Mu amaat yeneeni leeral ci biir, mooy ne At-Tabaraani wax na ne taaya ju mujj ja, maanaam boo defoon ñeenti ràkka yi ba ca taaya ju mujj ja, boo siggee ca sujjóotum ñaareel ba ba toog ba def subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar 10 yoon, ca ngay door a taayaa. Boo taayaa nee na bala ngaa sëlmal dafa am ñaan goo war a ñaan. Moom Tabaraani indi na ko bala ngaa sëlmal. Ñaan googu mooy lii: allahumma inni as'aluka tawfiqa ahli alhuda wa a'maala ahli alyaqiini wa munaasaxata ahli tawbati wa azma ahli sabri wa jidda ahli alxashyati wa talaba ahli alragbati wa taabuda ahli alwaraci wa irfaana ahli alilmi xatta axaafaka allahumma maxaafatan taxjuzuni an macsiyatika xatta acmala li taacatika camalan astaxiqu bihi ridaaka wa xatta unaasixaka bitawbati xawfan minka wa xatta uxlisa laka annasixata xayaaan minka wa xatta atawakkala calayka fi lumuuri xusna zannin bika subhaana xaaliqu nuur. Noonu la ko Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani indee ci Lawaqixul Anwaar. Kon Tabaraani moo solo loolu ne boo taayaa ba noppi bala nga sëlmal danga war a wax loolu doog a sëlmal. Waaye bu ñu sukkandikoo ci addis bi tamit, ku ko mënut ñaan googu, ku ko mënagut mën ngaa teewut, jëru ngay xaar ba mën ko doog a julli julli gi, mën ngaa tàmbali di julli julli gi. Teewut ni ñu ko waxee ci addis bi, la nga ciy sàkku suñu borom dana ko def bi iznillah. Bu ko defee nag ñàkk a mën googu yi rek nag bu mu tax nga bañ koo jàng, ndax jàng gi ba di ko def tamit ak ndolleen la. Kon danga koy jéem a man, jéem ko caa yokk, nga xam ne bala ngaa sëlmal rek nga ñaan ko, ndax ak ñaan ko am solo la. Kon danañ ñëwaat ci yeneeni leeral ngir waxtaan wi bañ a gudd. Yow mi doon déglu waxtaan wi, ñoo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mi def sallallahu alayhi wa sallam, donte da nga naan sallallahu ala Muhammadin. Allahumma salli ala sayyidina walana Muhammadin annabi al ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.